A joxe asaka.
Ndeysaan, gis nga loolu nga wax noonu, bu doon ni am na. Kuñ jox asaka ren rek, bu déwénee kenn du la jox asaka.
Dëgg la.
Te ren si réewi arab dinañ koy def. Dañuy wax ne ki nga xam ne asaka bañ koy li si sabab bi mooy génn nit ñi si ñàkk. Ñi nga xam ne ñàkkoon nañ ba amuñu, ñi jox leen ñoom it, bu ëllëgee ñi mën a joxe.
Dëgg la.
Tey su ma génne woon asaka lu mat 2 millions daal di ko jox Oustaz Dame Cissé mii, kooku bu déwénee moom dafay bokk si.
Dafay bokk ci ñuy joxe asaka.
Moom it dafay joxe. Kon bu ko defee ñàkk gaa ngi wàññeeku.
Waaye 2 millions boobu Nga def ko kii 50 000, kii 25 000, kii nii, da nga ko jox ay faxir de, waaye nag faxir yooyu la nga leen jox mënuñ cee am loo xam ne
Bu déwénee ñu ngi lay bu déwénee ñu ngi lay xaaraat rek, ña nga jox ren. Bu déwénee ñu ngi lay xaaraat.
Dëgg la.
Waaye fekkoon nit ñi am alal ñëpp ci Sénégal, kenn ku ne fexe nga jël sa zakat daal di ko jox koo xam ne wóor na la ne li kii kat yittiwoo na ko. Boo ko joxee moom it koo ko fas jom. Bu déwénee soo génnee ka nga joxoon génne.
Bu te nag noonu bu fekkee ne noonu lay doxee rek, danañ dem ba faxir yi danañ wàññeeku. Buñ ne dootul am itam, waaye dana wàññeeku bu baax a baax.
Su ko defee moo tax loolu lu am solo la. Mooy génne bi da ko jox par 1000 francs, 1000 francs, 2000 baax na. Waaye bul ko jëfee tamit pour ngistal wane ne yow yaa ñuy dimbale. Da nga koy gis ñoo xam ne dañuy génne zakat, buñ ko yóbboo ca dëkk yañ dëkk, ca fa ñu dëkkee wala ci yeneen gox yi. Ñu ne ah, diw di ak a baaxan mu jot de mu yëkkati lim bu bëree bëri ñëw dimbalee ñu ko. Bu fekkee dem na ba toll foofu, da nga leen di leeralal ne leen lii kat zakat la. Ndax kat yow du loo moom. Alal ji suñ borom bi tabaraka wa taala moo ne ko compet ci sa alal, daal di ko jox way ñàkk yi. Moo tax li ma la wax nii, bu fekkoon ni marché bu ne daje nañ ak denn nga koo xam ne wóor na la liggéeykat la, waaye Yàlla dogal na amul moyen. Wala sa mbokk la bëgg na liggéey lool waaye amul moyen. Nga yëkkati lu ma 3 millions jox ko ko zakat. Kooku bu déwénee moom day joxe moom it azaka.
Day joxe asaka.
Yow nga joxe azaka, kooku joxe azaka. Moom it kenn ka ngeen jox, kenn yow ka nga jox ak moom kam jox ñëpp. Diwén ñoom it ñañ joxoon ñoom it ñu joxe. Bu yàggee rek ñàkk dana
Kon mun nañu wax daal ne sunu borom li tax mu santaane azaka mooy solidarité bi nga xam ne nii moom la ñu suñu diine muy religion musulmane sant. Ndax noonu nga wax, bu fekkee ne noonu lañ koy doxale, yaakaar naa ne faxir mun te ñàkk ci àdduna bi, waaye danañ wàññeeku bu baax a baax a baax.
Ma jaaraale si sax suñ mbokki Saalum yi li ñuy def. Nga xam ne bu dee dugub la, dañ koy ñoom compte si takk yi. Yenn saa yi nga gis koo xam ne zakkaat ja muy am da koy ber, waaye fekk ne am na ñëw la doon ñëwal ca tool yi, ñu koy wax nguubaan, ñu la daan góob léegi yooyu ngay bind seen tur ci kaye. Suñu noppee nag nga jël zakkaat ja day ko wàccantelee ñooñu, loolu moom jaaduwul, ndax ñaqi jàmbur nga jël di ko wàccantelee ñoo xam ne da nga leen waroon a fay. Dem fay leen indi sa tool.
Bàyyi xel la, oustaz.
Léegi nag loolu la ngay def mooy azaka ji bul ko fayee ñi la ñëwaloon tool. Da ngay jël ci dugub ji nga moom daal di leen jox wàccanteel. Koo jox na wàccanteel ba noppi, nga yëg ne kii tamit yoon azaka, nga jëlaat beneen jox daal di ko jox. Kooku la nga def baax na, waaye rek la dul mën a nekk mooy sa zakkat yëpp nga defee ko wàccanteel, kooku moom tooñ la. Su ko defee kon gerte geeg yëpp ko am juróom-ñeent, maanaam ko am lu mat juróomi bërigo ak 50, ñenn ñi ne juróom benn bërigo, ñaari wax yu moo ci am. Su ko defee kookee na muy def mooy su génnee juróom-ñeenteel rek fukkil ba da koy joxe.
Jërëjëf oustaz. Xanaa kàddu yu mujjee rek, xale yi ñu ngi may xamal ne ma waxtu wi jeex na. Waaye waxtaan wi am na solo, yaakaar naa ne li nga waroon a expliquer ci zakat yëpp expliquer nga ko. Ñi ci umpale woon lu bari itam, yaakaar naa ne tey xam nañu ci lu bare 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 bari. Kon ñun julli ji nañu góorgóorlu, képp koo xam ne war nga génnee azaka ci sa alal, na nga fexe wàcco ak moom, ndax sunu borom moo ko sant ab jullit. Kon azaka lu am solo la, mun na ñoŋal sa alal, waaye itam mun na yàq sa alal.
Waaw, kaddu yu mujj yi muñ ñu koy jox rek mooy ñoo xam ne ñuy ñàkk lañ. Am nañu amuñ, am nañ waaye li ñu am doyul leen. Miskin mooy koo xam ne amul dara, mën naa jëli, mën naa génn laaje. Ñaay liggéey sa asaka ji ñuy tuddee jaraaf, ñooñu tamit dañ leen di jox. Waaye ñi nga xam ne dañoo boru ak ñi nekk ci yoonu yoon, maanaam si yoo tukki, aji tukki ji, ak ki nekk si yoonu Yàlla, ñooñu dañ leen di jox. Waaye ki nga xam ne tamit dafa nekk si moomeel, si bu mu jaam, dañ koy jën, maanaam dañuy génne asaka ji, goreel ko ci. Ñi ngi lay sant, di sant Oustaz Dame, di sant Ndar gi ñu jógee ak waa Gantour yi nga xam ne fa la daara ji ne, di sant waa Saloum, rawatina waa Kër Layin, di sant Mor Siñaan ak ñoom Baara yi, mboolem ñi nga xam ne rek su ma ñëwee fii si ñoom lay nekk. Maa leen di sant bu baax a baax, di sant waa Sen TV yëpp naam.
Jërëjëf oustaz.
Di sant Oustaz Dame Cissé bu baax nag.
Gërëm itam sa xarit bi di sa genn wàll. Waaye di sant mbokku téléspectateurs yi àndoon ak ñun ci émission bi. Delluwaat rek di leen ndokkeel ci korite gi, di leen balu ak di leen balak, di ñaanal bu baax nag sunu xale yi nga xam ne ni ci wàllu xaral.